Génnee ko. Mais boo déggee li way laago yi wax, ñoom dañ doon def seen ak yelef. Ñu demoon nag doon leen yóbbul, ñoom Karim ak ñooñu, ñoom Karim ak ñoom Massata demoon doon leen yóbbul lu nu lekk. Dem leen doon jàppale daal pour ñu am ci lu nu lekk, lu nu kiiw ak yooyu. Bon, xam naa ñu boole waale ci wax ju dëgër, policiers yi ñëw fekk leen foofu, ramasse yanu yóbbu. Donc ñoom jusqu'à présent amaatuñu information fan la toll daal. Man amaatuma ci information parce que lii démb ci ngoon la woon, xam nga, démb ci guddi. Waaw, donc di ñaan Yàlla bon mu ñu jëlee ko fa. Alaaji moom bi mu jógee màkk yàggul sax, gars yi kiiwaat ko nii encore une fois.
Dëgg la.
Ndeysaan, donc Yàlla na ko fa Yàlla génnee ko.
Yal na Yàlla taxaw ko ak mboolem Ak mboolem ñi ne ci situation yi mu nekk.
Nekkul lu compliqué.
Moom collaborateur kër gi la. Ñu ngi koy nuyu di yal na ko Yàlla taxaw. Fi ñuy bëgg a jeexale bi yoon nag, moom Waly Diouf Bodiang dafa am benn post gu mu def, bind ci daas fanaana. Souvent da ngay revenir ci kaw port stratégiquement, di ko di leen interpeller ci ni ñu war a doxalee. Waaye bi yoon li nu jaaxal mooy depuis un certain temps on voit un Waly Diouf Bodiang qui ne cesse de faire des posts sur le plan politique, am ñu muy tontu, am ñu voilà. Waaye bi yoon mu bind daas leen fanaanal. Que vous inspire ces propos de Waly Diouf Bodiang, Arouna Niang?
Man de, su ma nekkoon son conseiller en politique wala en stratégie politique wala en marketing politique, su ma nekkoon son conseiller en marketing politique, dama koy génnee ci lii mu nekk nii, dama ko ciy génnee. Su ma nekkoon son conseiller politique, dina jafe nag trop ñu wax ko, mais dama koy génnee ci lii. Il fait partie des rares personnes yoo xamante ni tey bu Ousmane Sonko bàyyiwoon wala ñu dàq Ousmane Sonko, moom mën na bàyyi, moom day bàyyi privilège yi mu am yëpp topp ko.
Loyauté boobu mi ngi ci moom.
Waaw, tey bu nu dàqoon Ousmane Sonko tey, Waly Diouf Bodiang mooy njëkk a démissionné, mooy bàyyi port ak la ak privilège yëpp dem topp ko, parce que dafa am benn esprit loyal bu ne ci moom ak benn retour bu mu am ci Ousmane Sonko. Ñëpp xam nañ cofeelam fu mu toll ci Ousmane Sonko, waaye na fàttali ni entre temps am na mbubb bu mu sol, te mbubb boobu du mbubbu Ousmane Sonko, mais mbubb bi Sénégal la tudd. Moom il a tout fait ba repositionner port de Dakar, jëlee ko ci 300e rang, indi ko ci ay 170, gagné ay 200 rangs de plus en termes de management, de positionnement et de stratégie. Sant Yàlla, góorgóorlu nga ba 2024, 2025 nga def loolu. Maintenant 2026 bi, fexeel ba jël port de Dakar, delloowaat ko ci première place bi mu nekkoon Afrique occidentale. Loolu war a nekk mission bi dëgg, muy générer ay centaines de milliards par an di dugal ci keesu trésor, parce que dañoo xiif, lekk ñu waali naanuñu, te port bi mën nanoo indi lekk ak naan. Uranium beeg or rek ak alal gu bari gee nekk AES taxaw, amuñu fu ñu jëm. AES hinterland la, continental la, amuñu fenn accès mer. Maroc bu jéemee xëcc Tanger ak Tanger ni mu soree ak Alger pour ubbi fa port, portu Cotonou, Porto Novo yeeg Lomé yi ndaw yi nga xamante ni amuñu doole, mais da ngay may doole portu Abidjan ak portu Conakry. Te portu Conakry, position wu Conakry ak bras de mer yi bari yi, mën na ko, mën nga bañ a am profondeur bi nga soxla pour yenn bateau yi. Portu Dakar am na position bu la permettre, parce que na stable, parce que Dakar dafa nekk en ni Dakar defee nii mel ni bakkan génn, vent du nord yi ak vague du nord yi yëpp day calmé wu. Bu yegsee Dakar day mel ni lu koy pes mu taxaw, nga mën a naviguer nànk tranquillement. Ngir Yàlla, xaw ma de lu muy yundu ci ginnaaw daas leen fanaanal, moom moo ko xam, man xaw ma lu nekk ci ginnaaw. Mais dama koy fàttaliwaat encore une fois rek ni ko soo politiquee lundi, mardi, arrêté, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, nga lijjanti port de Dakar ngir Yàlla ci position ak li mu war a mën a générer ak li mu war a mën a récupérer ak li mu war a mën a dugal ci gafaka réew mi, bari gi mu bari en termes de négociation. Même bu fekkee da ngay dem def chemin de fer Dakar Bamako bi, wala nga créer ay port sec, nga yokk port sec gu Tambacounda bi. Bu la neexee sax nga def port sec à Kidira wala Goudiry wala Bakel. Bu fekkee da nga ragal terrorisme bi, nga allié wu ak Trump ak Poutine, dina la gérer sa sécurité. Nga tàllal la colonne marchande muy Dakar N'Djamena, nga romb Dakar N'Djamena dem Dakar Khartoum, Dakar Juba wala Dakar Addis Abeba, mu nekk benn ligne bu gudd Wala bu la neexee sax nga yokk ko ba Dakar Mogadiscio, ba Dakar Antananarivo, mën naa nekk, parce que position bi nga am fii ak ni nga positionné, mën nga xëy di lijjanti ay centaines de millions par jour, di lijjanti ay centaines de milliards par mois, di dugal milliers de milliards par an. Ngir Yàlla, dañ la koy ñaanaat encore une fois.
Ok, maa ngi ci bësu net bi. Xam nga léeg-léeg moom ay innovation am ci biir émission bi.
Waaw.
Mais Djily Mbaye ma ko yóbbee ci yéen waa Pikine. Djily Mbaye, yow maa ngi ñëw ci yow, maa ngi lay nuyu mon frère, di ñëw ci yow. Binta Diallo, sànq ci biir waxtaan wi, xam nga bëggoon naa cee taxaw seetlu, mais j'ai pas voulu arrêter la ci sa analyse. Yaa ngi insister Diomaye, Macky moo koy conseil, mais Binta Diallo di sunu doyen, di taskatu xibaar, lii moo ko wax ci jotaay waxtaan wu mu sëkkoon nag sunu beneen doyen Aïssatou Diop Fall: Diomaye ak Macky ñu ngi déggante, Macky est le conseiller de Diomaye. 2 minutes laa la ci may, waxtu wi dab nañu. Looy leeral ci kàddu Binta Diallo yooyu? Te yow it sànq ba tey yaa ngi ciy insister, mais ku mel ni man ak lenn ci askan wi mënuñu comprendre ak li fi jot a jaar yëpp. Tey ñu ne ñu tey Macky des conseillers Diomaye, ñu ne ñu déet waaye Macky ak Diomaye dañuy déggante. Mais Arona, askan wi naka la mën a concevoir, wala sénégalais lambda, wala foofu laa bëgg a tëjee ak yow tey.
De la bête.
Non, man personnellement, franchement, buñ ko tegee ci logique, teg ko ci forme,
Macky Macky moo fal Diomaye.
xel war ko mën a nangu. Yow loolu nga ciy dolli?
Loolu laa ma sa wax de. Man de information bi, bon, man de, bon, wax dëgg Yàlla, man du scoop ci man. Lii de bett ma, wax dëgg Yàlla, nekkul sax lu bees, nekkul lu bees de. Su ma nee Macky moo fal Diomaye, waxuma diaspora bi nu kii bi nu mottali parrainage yi. Diaspora mënoon na mottali ba mu ëpp bu neexuloon Macky Sall. Élection yi passé, bu neexuloon Macky Sall, Sonko du nekk candidat, Diomaye du nekk candidat. Ci baal te Yàlla rek tax, ñëpp xam nañ fi ma far ak fi ma bokk, mais man nit mënuma lemloo, weñ ma wala intimider ma wala menacer ma pour wax loo ma moom li mu bëgg wax, parce que maay rendre compte Yàlla, nit laay rendre compte. Donc nekkul lu bees. Boo xoolee Côte d'Ivoire bi ni mu demee, Abidjan bi Alassane Ouattara di prêter serment, ça veut tout dire. Nations Unies, ça veut tout dire. Les réunions de Paris là, ça veut tout dire, ça veut tout dire. La rupture n'est pas actée, on est toujours dans le système. Il va falloir attendre beneen 5 ans encore, 2030 peut-être, dinañ am keneen ku ñu génnee ci système bi, mais on est toujours dedans, c'est pas encore fini, on est dedans. Bon, c'est difficile, c'est difficile d'en parler, mais AS dina nu fi bàyyi léegi, AS dina nu fi bàyyi léegi. Ma waxaat ko encore une fois, ma répété li fi ma jeexalee encore une fois. Yaa Moussa, port de Dakar mën na dimbali Sénégal ci lu bari. Repositionner le port en termes de management, stratégie ak positionnement ba mu gagner 200 rangs, wallahi ça suffit pas. Bravo nag, mais fexeel ba port nekk numéro un, port de Dakar, loolu rek benn affaire la. Fexe ba directeur poste bee ñuy dàq ay 2000 employés, mille et quelques employés, directeur poste di defaraat ay këram, di jëndaat ay oto, ba pare ñu war a dàq ay employés.
Nga ne?
Waaw.
Directeur ba poste.
Ay PMUDC, xaw ma benn programme bu fi Macky Sall bàyyi woon, jënd machine à moulin, waroon ko séddali mairie yi, ay responsable politique ak ay député Pastef jël ko. On a mal, très mal laa la wax, très mal laa la wax.
Li ma métti rek mooy émission bi.
Très mal, yaa Moussa, très mal.
Mais.